Nga mel ni Ibnul Arabi moom mu doo wax ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wa ma allahu illa rahibun fi kanisati. Kii wax loolu, kii taxaw di wax ne li nga xamante moom mooy alkalb, li di xaj ak xinziir, mbaam xuux, lépp suñu yàlla la. Loolu la Ibnul Arabi doon wax si bayt yooyu noonu. Ok, Ibnul Arabi bu mu doon wax loolu, moom mi nga xamante ne moom boroom xam-xam la ci waa tasawuf, moom muy wax ne lii di xaj ak ay mbaam xuux, ak li nga xam ne mooy ar ruhbaan, ñëpp suñu yàlla lañ. Moom lan la wax? Ok, yow bayt boobu noonu, est-ce que yaa ngi ko gëm? Bu fekkee ne yaa ngi ko gëm parce que dangaa réer, yaa ngi jàpp ne même mbaam xuux sa yàlla la, yaa ngi jàpp ne même xaj yi sa seen yàlla lañ, yow yaa ngi ko jàpp parce que dangaa réer, jàngoo sa diine, xamuloo. Dañ laa war a jàngal, xamal la, nga ñu defaral sa pas-pas. Mais ku am pas-pas bu baax mënut a taxaw mu daal di wax ne aduna ak li ci biiram yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko moom, parce que loolu yàlla moo ko moom. Kooku xamut yàlla ak yonenteem sax moo tax muy wax loolu. Donte mu ngi woote woon ne dafa xam yàlla ak yonenteem, waaye xamut yàlla ak yonenteem, parce que ku xam yàlla ak yonenteem munta taxaw mu daal di wax ne lii di aduna ak li ci biiram yonent bi moo ko moom. Li yàlla moom nga jox ko yonent bi, yow nga ne xam nga yonent bi, yow nga ne xam nga yàlla, nga taxaw di naan ne lii di ay xaj ak ay mbaam xuux di ko bind ci ay bayt, ak ay ruhbaan, ñi ni yëpp suñu yàlla lañ. Loolu buñ ko waxee ñu naan dafa am déggin, yow amuloo déggin bi.
Waaw, d'accord, léegi.
Xanaa yow doo Non, bàyyil ma daane.
Léegi Seydou Abdoulaye. Non, affaire.
Xanaa yow doo olof.
Xaaral, wolof laa kay. Seydi Ali dafa am tanbih bu mu bëgg a def. Seydi Ali, bismillah, après Seydi Abdoulaye nga continuer.
Asalaamaaleykum, maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu bu baax, di leen tuubale ñëpp. Serigne Cheikh Baye, baal ma rek nga tegaatal ma kii mbokk mi doon jàng qasida wala ñedd ci bayti Burda yi, law samaxt.
D'accord, bismillah.
صلى الله إليكم. يقول السائل: إذا وجد إمام يداوم على قراءة قصيدة البردة فهل تصح الصلاة خلفه؟
إذا كان يعتقد ما فيها فلا تصح الصلاة خلفه، لأن فيها الشرك الأكبر. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك، يعني الرسول صلى الله عليه وسلم عند حلول الحادث العمم، إن لم تكن في معادي آخذا بيدي، وإلا قل يا زلة القدم، فإن من جودك الدنيا وضرتها، ومن علومك علم اللوح والقلم.
Merci. Maa ngi tuub, dama bëgg ñi jekku mën a changer seen turi compte yi, nañ ma bindal seen compte yi. Fawzan mokkalul Burda, yaani Burda bi muy dajji mokkalu ko. In lam yakun fi maadi axidan bi yadi fadlan moo ci topp, fadlan moo ci topp. Déjà ma xamee naa ci ne mënul wéy, ndax wéy bu dammoo du ko xam. Xamee naa ci itam ne mokkalul Burda, moo téere bi muy dajji moom Fawzan moom ci boppam, waxuma ki koy lay, Fawzan mi koy dajji mokkalu ko. In lam yakun fi maadi axidan bi yadi fadlan. Ba pare bayti yim toftalante noonu, bayti yi toftalante wul noonu, bi ngi ci al, bi ngi Dakar, bi ngi Thiès, bi ngi Fatick. Ba pare itam wa min ulumika ilma allawxi wal qalami, foofu itam am na beneen problème bu fa nekk. Maa ngi tuub bu baax, tanbih bii laa bëggoon def rek, maa ngi jégalu.
Jërëjëf, foofu problème mu loxo moo fa nekk daa mel ni. Mais bon, suñ gars yi moom xam nga da nga leen di comprendre, parce que sànq dégg nañ fi ku wax aswaat ba pare def kii bi damir bi muzakkar, nga garaawul, nañ leen jéggal yu mel noonu rek. Léegi mbokk mi, continuer li nga doon wax, après ma jël sëñ Abdoulaye Sow.
Ok, li ma doon wax mooy ki nga xamante ne dafa tabbi ci bokkaale ju mag, dafa wuuteeg koo xamante ne bokkaale xam. Kon tey ñun ki nga xamante ne moom mooy wa du jaahil, parce que yéen alim kabir ngeen ko jàppee, kon du jaahil, du jaahil ci yéen. Kon moom bu demee ba nga xamante ne jël na li nga xamante ne Loolu la yàlla moom mooy defal ndànk rek ma ñëw.
Kan ngay wax kan ngay wax sëñ xumma wala?
Xanaa yow nekkul yow yaa doon wax ci abiyaati sànq? Non, sëñ kooku moom si wàllu Cheikh Fawzan la doon wax, man du ma ko fekk si loolu agum yow ci yow laay ñëw parce que loolu du débat bi.
Non, sëñ xumma laa wax. Moom nga Moom nga wax ne du jaahil.
Ok.
Sëñ xumma nga wax ne du jaahil.
Non, dama ne ki nga xamante ne moom mooy Busayri, moom alimul kabir, Foo naa du jaahil de, du loolu la wala du loolu? Ok. Tayib, moom comme que moom aalim kabir la, bu fekkee ne, ok, bu fekkee ne moom aalimul kabir la, moom mu daal di tabbi ci li nga xamante moom mooy maanaam shirk. Shirk nag moom mooy lan? Mooy nga jël li nga xamante defal ko bokkaale. Bu ci doon joxe yeneen misaal tamit, yaatal bépp ji bu ñuy def, moo xam la, moo xam rendi la, moo xam ñaan la, defal bokkaale la. Kon loolu ak boroom xam-xam bu ji bu tabbee ci loolu dafa wuute ki nga xamante ne moom xamut. Waaye yow mi nga xamante ne en tant que yow taalibe bu ndaw nga dem jàng burda, mokkal ko noonu, te fasuloo li ci nekk, yow mënuñ laa jox atte ki nga xamante ne moom mooy Busayri, comme nu ko Cheikh Fawzan waxee. Mënuñ la koo jox parce que ki nga xamante ne moom daf ko jàng mokkal ko noonu, di ko woy noonu rek, donte ci ay maanaam ci ay béréb sax toog noonu di ko woy, parce que xamul lu mu wundu. Ñenn ñi sax dañ koy daal di wax noonu, waaye xamuñ abiyaat yi lan la firi asla.
Léegi c'est bon, mën naa ñëw wala?
Dañuy nekk di ko woy noonu rek, di ko tardiit noonu, waaye xamuñ.
Mën naa ñëw wala?
Léegi buñ ñëwee ci ki nga xamante ne ñu tëj, buñ ñëwee ci ñu yokk fa yeneen abiyaat, ñu yokk fa yeneen abiyaat, mooy abiyaat ki nga mooy ku mel ni moom yi nga xamante ñoom ñoo gën a garaaw. Te xam naa ne yéen suufiyanke yi da ngeen koy taawil, da ngeen ay wax ne maanaam duñ ko firee noonu parce que amuñ déggi déggi na jamono bi nga xamante ne Ibnul Arabi wax na ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna, mu ne wama allahu illa rahibun fi kanisati. Xam nga bu mu waxee loolu, nanguñ koo firil ne moom dafa wax ne lii di xaj ak lii di ay mbaam xuux, lépp suñuy yàlla la. Xam nga nangu leen koo firee noonu parce que loolu la wax ci abiyaat yi mu leer. Mais da ngeen ngir difaa ko, ngir ngeen daal di ko jàppale ci maanaam mbir mu rëy mi mu wax, da ngeen ko daal di nëbbu, firee ko neneen. Waaye ki nga xamante ne dafay daal di leeral ne kenn warut a wax wax ju mel ni en tant que ku ñuy askanale ci xam-xam, taxaw di naan ne xaj ak ay mbaam xuux suñu yàlla lañ, mooy yàlla yàlla yi rek. Loolu wallahi musiba la. Ak koo xamante dañ ko askanale ci xam-xam, bu taxawee ci loolu, jaahil moo ko waroon a wax, ñu daal di ko jàppal ab ngant. Mais koo xamante ne dañ ko askanale ci boroom xam-xam l'islam inda ahli tasawuf, loolu dëgg dëgg yaani ab gàcce la. Nit di ko dégg ko, nit di ko dégg, koo xamante ne sax jàngul xam-xam di ko dégg. Waaye dafa soxlaw sax taawil, ndaxte taawil bi day nekk taawilul fasid.
Mais c'est bon, c'est bon, sëñ bi, yaa ngi répété rek, jàpp ci ngir yàlla, redondance rek nga nekk di def. Merci beaucoup. Léegi li ma la bëgg a wax mooy dama bëgg nga déglu lii bu baax a baax a baax te nga ñëwaat ci léegi léegi léegi. Wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna bi, soo ma ko génneele ci téere Ibnu Arabi bu mu bind fii ma toog nii, léegi léegi ma maanaam ma yëgle fi nekk naa salafiste. Léegi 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 ma dagg sama kurus tariqa tijaan, indil ma ko ci téere Ibnu Arabi léegi léegi. Gaawal, ñëwal ñëwal, maa ngi lay xaar. Nangu naa nga déplacer curseur bi, amul problème. Indil ma ko ci téere Ibnu Arabi al-Xaatimi léegi, ma dagg sama kurus tariqa tijaan fi ma toog nii en direct.
Fiik, barakallahu fiik ya cheikh.
Waaw, ñëw na.
Ñëw na, ok.
Ok, mbokk yaa ngi fi.
Ok, maa ngi jégal de, réseau bi mu ngi daw de.
Waaw, mu ngi daw kay. Léegi dégg nga kii question bi bu ma la laaj.
Bëggoon naa ñu tëj parce que maa ngi war a am darsu ci 3 heures incha Allah.
Baax na, nañ tëjee fii. Dégg nga question bi ma la laaj, nañ tëjee ci bi incha Allah.
Non, baamtuwaatal question bi, dégguma de.
Bayit bi nga wax ne Ibnu Arabi dafa wax ne wamal kalbu wal xinziru illa ilahuna, moom laa bëgg nga indil ma ko ci téere Ibnu Arabi bu mu bind. D'accord, moom kay li ma doon xaar sànq moom laa koy xaar, comme nee na bu ñu ñëwee ñu commencé foofu wax ji mu wax ne Ibnu Arabi al-Xaatimi moo ko wax wamal kalbu wal xinziru illa ilahuna, na ma ko indil rek fan la ko Ibnu Arabi waxee ci téere mi. Léegi xam naa Mohamed, xaaral ma kii indi compte taalibe xumma bi, yaakaar naa moo gën incha Allah.
Incha Allah.
Ok, ana waaj dafa wàcca wala?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay. Léegi sëñ Waaw, nañ commencé foofu ci bu ñu waxoon noonu ne Ibn Arabi moo ko wax, incha Allah.
Waaw, président, ngeen a commencé, yaakaar naa.
Ok, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbi ajmain. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp di ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp. Ñuy bàyyiloo xel mbokk yi rek, incha Allah, débat bi moom débat xam-xam la, débat diine la, waaye tamit lu ñu tax a jóg moom mooy laayewante biir rek ak bugg a xam fan la dégg féete. Waaye li may njëkk a wax mooy suñ débat bi moo xam naa ne wàllu boroom xam-xam taxut koo jóg, waaye comme que laaj nañ ñu lenn ci ay kàddu yoo xamante ne wax nañ ko ci ki nga xamante moom mooy Ibnul Arabi, moom mooy Ibnu Arabi, afwan, parce que am na koo xamante ñaari nit lañ, am na koo xamante ne Ibnul Arabi lañ koy wax, moom mooy al Maliki, boobu boroom xam-xam Maliki la, yal na ko Yàlla yërëm, nekk ci ulama salaf. Waaye Ibnu Arabi nag bi duni taarif, ci moom nag lañ waxoon kaddu jooju noonu ne moom moo waxoon ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wama Allahu illa rahibun fi kanisati. Te man wax jooju noonu delluwuma ci, ndaxte xam naa ne am na ay boroom xam-xam yoo xamante ne nasbu nañ ko ci moom. Lu mel ni boo delloo ci sharxul al fusuus bu Ibnul Arabi bi nga xamante ne Kashani moom moo ko sharx, suma xel bu ma naxut ci page 95, ala kulli xaal, ci page 95 saxal na kaddu jooju noonu ne Ibnu Arabi moom moo ko wax. Ni ki noonu tamit ci yeneen kaddoom yi nga xamante ne du boobu rek, waaye bëri na kaddu bi mu wax ne tamit wa yaxmaduni wa ahmaduhu wa yabuduni wa abuduhu, boobu tamit waxam la. Loolu tamit boo delloo ci même téere bi danga koo fekk. Boo delloo ci futuxaat al makkiya, ci futuxaat al makkiya li Ibn al Arabi, ci mujallad awal bi, ci page 42, 42, da nga koo fekk. Boobu nag ki nga xam ne moom moo ko taxqiq moom moo nekk Cheikh Ousmane Yahya. Parce que lu ñuy bàyyiloo xel mooy yenn saa yi dafa am solo nga xam masdar bu ñu lay jox, masdar bu ñu lay jox ci kan ngay dellu, parce que yenn saa yi taxqiqat yi, safaxaat yi mun na am maanaam ixtilaaf. Moo tax yenn saa yi boo xamee téere bi nga xamante moom lañ lay dellu ak ki nga xamante moom moo ko taxqiq, loolu daf lay daal di jàppale bu baax a baax. Ni ki noonu tamit wax ji nga xamante ne wax na ko: ar rabbu xaqun wal abdu xaqu, ar rabbu xaqun wal abdu xaqu, yaa layta shi'ri manil mukallaf, in qulta abdun fa maytun aw qulta rabbun anna yukallaf. Wax jooju noonu tamit moom moo ko wax. Moo tax boobu tamit boo delloo ci alfutuxaat dañ koo fekk. Waaye li nga xamante ne moom mooy beneen kii bi bu njëkkoon a wax mooy wamal kalbu wal xinziru illa ilahuna. Ñu bàyyiloo xel tamit foofu noonu nas bu nañ ko ci ñaari aalim ci waa tasawuf. Ki nga xamante moom mooy ñaareel bi moom mooy Bahaul Baytar, ki nga xamante moom mooy Muhammad Baha al Baytar. Kooku noonu tamit jagle askan lañ ci moom li nga xamante moom mooy baytu boobu noonu. Loolu nag danga koy fekk ci an nafaxaat al aqdasiya, danga koy fekk ci an nafaxaat al aqdasiya li Muhammad Baha al Baytar ci safha 338, 338, danga koo fekk. Nasbu nañ ci moom wax ji ñu wax wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna. Kon nasbu nañ ko ci ñaari aalim ci waa ulama tasawuf. Ku si njëkk moom mooy Ibnu Arabi, ñaareel bi moom mooy Muhammad Baha al Baytar. Kon Ibnu Arabi moom ñun duñ fi nekk di wax ci moom, Ci loo xamante ne maanaam suñ bànneexu bakkan la, waaye dañuy wax ne li nga xamante ne suñ boroom xam-xam yi loolu lañ wax ci moom daanaka doy na. Te am na ay boroom xam-xam yoo xamante ne même waa ahlu tasawuf maanaam dañ leen jox gédd, lu mel ni Izz ibn Abdissalaam, yàlla na ko Yàlla yërëm, comme ni nga xamante ne imaamu Dahabi toxal na ko ci Siyar al Alam an Nubala ci mujallad 23 bi ci page 48. Danga fa fekk wax ki nga xamante moom mooy Izz ibn Abdissalaam ci ki nga xamante moom mooy Ibnu Arab. Waaye niki noonu tamit imaamu Zahabi tamit da nga fekk waxam tamit ci ki nga xamante moom mooy Ibnu Arabi ci wàllu téere boobu noonu ñu wax Fusuusul Xikam, al Fusuusul Xikam li Ibni Arabi. Moo tax imaam bokk na ci li nga xamante loolu la imaamu Zahabi wax ci moom, mu ne wa min ardai tawaalifihi kitaabul fusuus. Loolu bokk na ci li nga xamante loolu la imaam Az-Zahabi wax ci moom. Waaye boo delloo tamit ci ki nga xam ne mooy Taqiyuddin as-Subki, imaamu Subki, aalimun usuli, boroom xam-xam la ci wàllu usul, ñëpp xam nañ ko, imaam as-Subki. Boo delloo ci Mughni al Muxtaar li Shirbini ci ñetteelu mujallad bi ci li nga xam ne mooy page 61, def naa moom mooy nekk si français mooy 61 wala. Waaye ni ki noonu tam ki nga xam moom mooy alqaadi Badruddin Ibnu Jamaa, boo delloo ci aqidatu Ibnu Arabi wa xayaatihi li Taqiyuddin Alfasi ci mujallad 30 bi page 29, da nga fekk li nga xamante ne loolu la wax ci kii di Ibnu Arabi. Waaye minhum Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun moom mi nga xamante ne tamit waa ahlu tasawuf xam nañ ko. Boo delloo ci téere bu ñuy wax Masra'u Tasawuf ci page bu ñuy wax ci page 150, da nga fa fekk waxi ki nga xamante moom mooy Ibnu Khaldun ci ki nga xamante moom mooy Ibnu Arabi ak ñu mel ni moom, ñi nga xamante ne dañoo am xulu waaye am tatarruf, waaye am tamit li nga xam ne moo ëppal ci diine. Waaye bokk na si ñoom ba léegi ki wax ci Ibnu al mufassiru kabir Abu Hayyan al Andalusi ci jamono bi nga xamante mu ngi doon tafsir waxu Yàlla bi, laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasih ibnu Maryam. Ci aaya boobu noonu tamit wax na ci ki nga xamante moom mooy Ibnu Arabi, mu leeral li nga xamante moom mooy pas-pasam ju yàqu, waaye tamit mu leeral li nga xamante moom mooy ay njoom, maanaam ay wax yu yées yi nga xamante ne yooyu la doon wax, moo xam def ko doon wax ci yani bi tibi nafs aw annahu kaana majnunan la adri. Ala kulli xaal, ñi nga xamante ñoom ñooy boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yooyu ñu tudd, daanaka lu ñu wax ci moom, buñ delloo ci ay masaadir yooyu noonu, incha Allah dinañu doy. Waaye liñ bugg a saxal mooy abiyaat yi ñu tudd sànq ak yi nga xamante ne yooyu lañ ci yokk ci masaadir yu ñu la wax, boo fa delloo danga fa fekk ne masaadir yi ni, maanaam aqwaal yi ni sax na ñu koy askanale ci ki nga xamante ne moom mooy maanaam Ibnu Arabi. Te ñu mel ni moom nag bëri na, lu mel ni Xallaaj, Allahu mustaan.
D'accord, macha Allah. Bon, xam naa li may njëkk a ñaan rek mooy bu fekkee ne gis ngeen ne façon format bi baax na, ñu continuer ci lii, ku nekk buy wax mu wax ba daaneel, kenn du ko dagg. Sinon ñu def ko ay minutes, bu ko defee ñu mën a tënku ci wax yi. Mohamed, alma kër gu mag gi tuuti.
Léegi da ngay wax boo waxee ba daaneel, bu ko defee comme moom moo njëkk a wax, léegi ñu commencé di ko defal.
Ok, xam naa timis jot na, man damaa bëgg a dem julli ji timis.
Léegi xaaral tuuti une minute ma wan la balaa ngay dem julli ji timis, incha Allah.
Non, ñun 30 la ñuy julli te gars yi
Amul amul problème, xoolal.
Bàyyil ma dem ñu continuer.
Lii disque dur la, lu ëpp 300 000 livres mu ngi ci, 800 000 téere, façon boobu xalaat, incha Allah.
Yàlla maa fi mushkila.
Xaaral tuuti rek sëñ bi, bul ubbi sa
Asalaatu awalan ya axi, asalaatu awalan.
Kon bul tàggoo, demal. Lii Futuhaatul Makkiya la, lii Siyaru Alaami Nubala la. Demal ba ñëw, maa ngi lay xaar. Yëpp sëñ xumma yónnee na ma ko ci GP bi, alhamdulilah. Alors xam naa li ma bëggoon na njëkk a leeral mooy mbokk mi am na ay téere yu mu cité woon, waaye di préciser que ne wax ji nga xamante ne moom lañ waxoon ne moom lañ war a commencé mooy wamal kalbu wala xinziiru illa ilahuna, pas beneen wax que ne Ibnu Arabi mooy nangam wala Xalaaj mooy nangam wala waxdatul wujud wala nangam. Loolu du loolu mooy suñu wax.
Yaakaar naa yéen ñëpp yéen a ngi fi woon bi ñuy wax ne bayt boobu la ñuy commencé. Léegi laaj naa ko fan lañ ko mën a fekk ci téere Ibnu Arabi Alxaatimi yi. Fi mu commencé mooy jox na ma benn waaye bu tudd Alkashaani. Bon, man nag am na ay Kashaani yu ma xam, ki ci gën a siiw moom ab chii la, te yaakaaruma ne mbokk mi dina ma indil téere ab chii quand même, wax dëgg Yàlla. Xam naa micro bi nga di ma baal di ko tëj rek su may wax, s'il te plaît, ba ma daaneel comme ni ma defoon sànq bi ngay wax. Jërëjëf. Xam naa ne mbokk mi du ma indil téere ab chii quand même di ci sukkandikoo, vu ñoom taxawaay bi ñu am ci chia yeeg yooyu. Donc pour Fusuusul Xikam bi mu doon wax wala Futuxaatul Makkiya bi laa bëgg a wax sax. Futuxaatul Makkiya bi moo nekk nii. Léegi bëggoon naa na ma wax ci ban juzu la ci ajza yi nii, ma wàccee ko ñu xool. Siyaru Alaami Nubala bi muy wax itam, Siyaru Alaami Nubala moo nekk nii. Bëggoon naa mu wax ma ci ban juzu la, ma wàccee ko ñu xool incha Allahu taala, benn par benn. Bon, pour mu leer, gis nga Siyaru Alaami Nubala lil Xaafis Zahabi. Boo ma dimbalee wax ma ban juzu la rek, après ñu wàccee ko. Gis nga Futuxaatul Makkiya Libni Arabi Alxaatimi 638. Soo ma dimbalee wax ma ban juzu la ci ajza yi, après ñu wàccee ko. Man li ma soxla mooy waxuma kan moo ko askan Ibnu Arabi, parce que bu dee askan la moom, kum neex mën ngaa bind lu la neex askan ko ku la neex. Man su ma neexee ma toog fii léegi ne am na ku wax ne Ibnu Taymiya da daan naaw ci jaww ji, wala ma bind ko ci sama téere askan ko ko. Luy dalil bi? Allahu alam bi muraadihi bi zalik. Léegi na ma wax bu dee ci Fusuusul Xikam la, page bu mu ci nekk na ma ko wax, incha Allah sëñ xumma dina ma ko yónnee, ma génneel ko ko. Bu fekkee itam ci Futuhatul Makkiya la, na ma wax ci page bu mu soxla. Bu dee ci yeneen tabo yi nga xamante ne aw ma ko physiquement la sax, yaakaar naa sama disque dur bi, comme ni ma ko waxee, ah, li ci nekkul waxuma ne amul de, waaye bëriwut luñ compressé ak luñ compressé wut. Donc foofu laa ko doon xaar nañ ñëw, buñ dem ci beneen wax naan diw Izzuddin Ibn Abdusalaam wax na ci Ibnu Arabi nangam, loolu concerné wuñu fi mu toll nii. Li ñu concerné mooy wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna, fan lañu koy fekk ci téere Ibnu Arabi Alxaatimi yi. Sànq nag dafa mel ni dégg naa ko mu ne mujalladul awal ci Futuhatul Makkiya. Futuhatul Makkiya ngi ni, mujalladul awal baa ngi ni. Sëñ xuma, maa ngi lay jaajëfal ci li nga ma yónnee. Juzul awal baa ngi ni. Alors na ma dimbale mu wax ma ci ban page la, ma ubbi ko mbooloo mi gis, ñu xool, ñi xam ndax Ibnu Arabi moo wax loolu wala waxu ko. Voilà. Bu fekkee dafa am beneen tabu yi tamit, incha Allah sëñ xuma am na ko, dana ma ko yónnee PDF wala mu yónnee ma image bi, moo xam muy tabu Daaru Kutubil Ilmiya wala Daarul Fikr wala bu mu xalaat rek, maanaam bu mu am réserve, na summi gant yëpp incha Allahu taala. Waaye nag maa ngi am yaakaar ne du ma fi indil waxu ab chii boo xamante ne dafa chara ab wax wala dañu commentaire ci ay wax. Man ak moom ak suma sëriñ muy sëñ xumma duñu ay chii yi, kon waxu chii yi moom bu ma ko fi dégg. Voilà, lii laa bëggoon na commencé incha Allahu taala. Maa ngi xaar mbokk mi mu ñëw.
Waaw, ma jël sama sëriñ ba kenn sa waay ñëwaat. Ah, sa waay daa dem coach bi de. Ok, mu ngi ñëwaat, dafay wàcc ko.
Cheikh Baye, Cheikh Baye.
Ahlan Seydi, maa ngi ziar.
Cheikh Baye, daa mel ni kii waa ji ci ñu raar ñi la bokk de. Maa ngi ziar bu baax Mouhamed, ñu ngi ziar.
Waa ji.
Daa mel ni sànq ba ngay génn noonu, xam naa fekke woo bayt bi mu la sànni, nee na xaw ma la ni daa kenn fa inna ni wahabi. Moo taxoon ma koy tooñ noonu ci suuf. Waaw, moo tax ma koy tooñ noonu ci suuf di bind bayt bi nag hal yaa ubaydallahi tudriku anna za qawlun yaquudu ila rubal, baat boobu noonu gars yi bañ a tudd balaa live di wàcc.
Waa territoire bi.
Ah, maa ngi wàccaat ci suuf.
Ah Seydi, yow de boo toogoon ci kaw sax baax na de. Loo def moo gën loo deful. Ñu ngi lay ziar bu baax, Niass.
Yaa marhaba.
Alhamdulillah. Inni bi madxika ashdu innahu nusuku fa innaka alxatmu walmaktuumu walmaliku kutinta fi xadarati alqudsi laysa siwa almuxtaari yadrika la insun wala maliku.
Naam, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maadiratan, ma amoon gan fi. Ok, ñu continuer lu ñu doon wax sànq mooy.
Waaw, léegi xam naa ma am lu ma préciser, nga baal ma, ma am lu ma préciser balaa ngay commencer. Man waxuma ne dafa bokk ci charte yi faaw nga indil ma waxu ahlu sunna. Waxuma itam dafa bokk ci charte yi faaw nga indil ma waxu diw wala waxu diw. Man benn charte laa la laaj, mooy waxu Ibnu Arabi moom ci boppam képp. Ibnu Arabi mi ñi askan wax ji fan la ko waxee, man lii kese laa laaj. Keneen koo ma indil waxam, même bu doon doomi Ibnu Arabi la, man wax ji engagé wul ma. Fu Ibnu Arabi waxee wax ji laa wax, pour mu leer. Bismillah.
Ok, léegi ñun sànq jox nañ la benn masdar ci alfusuusul xikam, mooy waxam ji nga xamante ne wax na ne fa yaxmaduni wa ahmaduhu wa yabuduni wa abuduhu.
Du boobu mooy Du boobu, baal ma, baal ma, mbokk mi ba non, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, non, baal ma, baal ma.
Joxaat nañ la. Yëpp dafay daal di dugg.
Baal ma, baal mbokk mi, baal Non, mbokk mi, baal ma, mbokk mi, baal ma.
dugg dafa.
Mohamed, yow ak ñiy déglu ñëpp, dama
Non, sëñ bi.
Dama bañ ñu def tashtitul mawdu. Waxuma fa yaxmadu nii, waxuma fa ahmaduhu. Suñu wax mooy wamal kalbu wal xinziru illa ilahuna. Lii laa laaj kese, waxuma beneen wax Ibnu
Wax yëpp ay waxam la, wax yëpp ay waxam la.
Man benn laa laaj nag, man benn laa laaj.
Wax yëpp ay waxam la.
Mais man benn laa laaj.
Man nekkul benn mu aaxada lañ am ci moom.
Mais man benn laa laaj.
ay Muaaxadaat lañ am ci moom.
Suñ maxallu nisa benn la.
Wax ji yëpp ay waxam la.
Mais suñ maxallu nisa benn la.
Waaw, léegi mbokk Léegi mbokk mi, xaaral, xaaral, léegi xaaral ma àtte leen. Xaaral ma àtte Abdallah.
Yow léegi yeneen Mu aaxadaat yi nga xamante dañ
Abdallah, bàyyi man borom laaj ma àtte leen. Abdallah, dafa am wax boo waxoon.
Mais na def bu ma dagg, dafa yàq débat bi.
muy bi Cheikh Baye wax léegi. Waa xaaral, waa Abdallah, xaaral, Abdallah, xaaral.
Non, débat bi dal.
Dafa am wax boo waxoon. Abdallah, dafa am wax boo waxoon, moo bi fa kalbu boobu noonu. Cheikh Baye ni la indil ma wax jooji téere Ibnu Arabi fu fan la ko waxee. Nga ne ko di nga ko indi, ngeen joxoon dig daje soo jàngale ba pare. Léegi ñaar moo man nekk, nga indil ko wax ci téere Ibnu Arabi. Soo ko indilee wax ji ba pare, tegal ko ko Cheikh Baye mooy xool day ba xam day gëm li ko wax ne nangu na wala nanguwul. Su fekkee amoo ko téere Ibnu Arabi, yow ne yaa yor sa décision bopp, nga ne li ma waxoon noonu nekkul, maa jum wala gisuma ko, amul. Mais mun leen fee bàyyi wax jooyu par bëgg indiwaat beneen wax. Lii nga wax bëgg ko indi, Cheikh Baye laajul woon loolu, weddiwul li nga wax ne wala weddeegu ko. Lim la laajoon mooy wax ji nga waxoon ci suba, ngay di nga ko indi. Léegi wax jooju nga ko indil, fekkee wax jooju dem amul, nga ni wax ji amul, maa man maa jaaro wala maa wax lu ma xamul woon. Bu ko defee nag ñu xool lan ngeen di continuer, ndax da ngeen demaat yeneen waxam wala da ngeen waxaat ci leneen. Loolu amul problème, mais wax jii ngeen bëgg a taxaw ngeen indi ba pare, parce que mënoo ni ko sa bët bi am na suuf, mu la indi ma fan la wax sa bët bi am na suuf, nga ñëw ni ko noo yow sa tànk bi tamit xoosoon na ak sa baaraam bi, sa bët bi am na suuf nga ko waxoon. Lii tamit mooy maan su ma leen àtte. Léegi nag foo loolu wax ji ko war a leeral.
Waaw, baax na, waaw, baax na. Tayib, xalaas, xalaas. Léegi ci wàllu wax ki nga xamante mooy Ibnul Arabi, wamal kalbu wal xinzir ila axirihi, dañu am kersa sax di ko répété waat. Ala kulli xaal, jox nañ ko si ñaari tomb. Tomb bi si njëkk mooy jox nañ ko masdar bu bàyyeekoo ci futuxaat al makki, ci téere bi nga xamante ne Ibnu Arabi moom moo ko bind. Boobu jox nañ ko, mooy ci taxqiq ki nga xamante moom mooy Ousmane Yaxya, Cheikh Ousmane Yaxya. Boobu ci def naa ci mujallad awal bi la nekk, suma xel bu ma naxut, ci page 42. Ku ñaareel ki moom mooy ki nga xam ne moom mooy Bahaul Bayta. Kooku noonu tamit askane nañ ci moom bayti bii nii. Jox naa ko ñaari nit. Moom ci téere bu ñuy wax al Aqdasiya, ci page 338. Kon jox naa ko ñaari nit. Léegi moom bu ma wax ne joxuma ko masdar, jox naa ko ñaari masdar ñoo xamante ne ci waa ulama Dañoo askan ci moom bayti
Léegi lii nga tudd nii, ñaari nga tudd nii. Léegi ñaari nga tudd nii, ndax Ibnu Arabi moo ko wax wala lu mu ko askanale moo ko wax la?
Ibnu Arabi ci la bokk.
Ci téere Ibnu Arabi Ci téere Ibnu Arabi la nekk.
ci la bokk. Moom mooy Bahaul Bayta ci Futuhaat na.
Futuhaat ko bind, Ibnu Arabi moo ko bind.
Moom mooy Ibnu Arabi, Futuhaatul Makkiya.
Ki nga xamante moom mooy ñaareel, ku ñaareel ki kuñ ko askanale ci waa ulama tasawuf, moom mooy Bahaul Muhammad Baha al Baytar. Kooku noonu tamit askanale lañ ko ci moom baytu bii nii ci téere boobu ñu wax an nafahat al aqdasiya. Kon ñaar ñooñu noonu yëpp askanale lañ ci moom baytu boobu noonu. Léegi nag moom bu ma wax ne man joxuma ko masdar, léegi jox naa ko ñaari masadir ci del askane lañ ko ci Ibnul Arabi, moo taxoon ma toxal ko. Niki noonu tamit askane lañ ko ci keneen koo xamante ne ci waa ahlu tasawuf la bokk, moom mooy Muhammad Baha al Baytar.
Léegi mën naa wax
ko ñoom ñaar ñëpp nga xamante ne askan nañ ci moom, askan maanaam nasbu nañ ci ñoom baytu bii nii, jox naa ko ñaari masaadir ci ñoom ñaar ñëpp.
Mohamed, mën naa wax wala?
Kon man damaa jàpp ne wax ji dañ ko
Léegi baal Cheikh Baye ñëw, léegi baal Cheikh Baye ñëw.
Waaye ki nga xamante ne moom mooy al Baha tamit mun na ci wax na.
D'accord.
Ñoom ñaar ñëpp la na.
Léegi maa ngi lay jaajëfal bu baax. Balaa may ñëw ci li ma bëgg a wax, yaa ngi wax sànq Ibnu Arabi al wala Ibnul Arabi al Maliki, nga ne kooku kenn la woon ci borom xam-xamu salaf. Ibnul Arabi al Maliki mooy borom ahkaamul Quran, bokkul ci ulama us salaf. Mu ngi juddu 468, génn àdduna 543, maanaam ci cinquième siècle la juddu, génn àdduna ci sixième siècle. Mënul bokk ci ulama us salaf. Loolu tasiix la woon boo xam ne suñ xumba moo ma ko yónnee pour ma tanbiix la ko, bul ko tuddati di tuddati salaf. Beneen bi mooy dangaa wax ne futuxaatul makkiya, may préciser sama wax ak yow du Bahaul Bayqa, du Ibnu Qushayri, du Ibnu Masemba, du Ibnu Mademba, du Ibnu Firiman. Sama wax ak yow mooy Ibnu Arabi alxaatimi. Moom nga wax ne moom moo wax wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna. Lii mooy suñu mahallu nisa man ak yow. Duwut ndax Ibnu Arabi wax na bismillah, wala Ibnu Arabi da daan julli, wala da daan jàpp, wala dafa amoon karaw, wala dafa rasta woon, wala dafa watu woon, wala dafa wax beneen wax. Su ma yoon nekkul ci leneen lu Ibnu Arabi wax man ak yow. Suñ mahallu nisa mooy wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna. Waxuma kan lañ ko askan ak kan lañ ko askanalut, sama yoon nekku ci. Dang ne Ibnu Arabi, man Ibnu Arabi laa ciy discuter ak yow. Léegi nag nee nga futuxaatul makkiya, man futuxaatul makkiya bi ma am mu ngi nii, wan naa la ko sànq, 9 mujallad la. Léegi sagam nee nga taxqiq xaw ma kan Yaxya ci page 42, yaakaar naa yéen a ko dégg, page 42 la wax. Voilà, yaakaar naa taxqiq boobu moo nekk nii. Nañu dem taxqiq bii ngay wax, gis nga al futuxaat al makkiya Muhiddin Ibnu Arabi al Xaatimi sifrul awal Ousmane Yaxya, taxqiq bi nga wax Ousmane Yaxya, n'est-ce pas? Page 42, nañ dem ci page 42 ñu xool. Page 42 baa ngi nii, gis nga 4 ak 2, gis nga page bii nii. Soo ma ci génneelee wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna, ma wàcc léegi tëj sama compte TikTok bi léegi léegi léegi. Page bi soo ma ci génnee la wax ji ci page bii nii, ma wàcc léegi tëj sama compte TikTok bi. Page 42 baa ngi nii, liiral nga wax ma fan la féete, ci ban ligne ak ci ban paragraphe. Taxqiq Ousmane Yahya bi nga wax la, génneel ma ci wax ji rek ci page bi fu fan la ci nekk, ma wàcc léegi tëj sama compte TikTok bi. Kenn dootuma gisati ci TikTok pendant un mois. Bismillah, na gaaw, yow laay xaar sang bi. Sang bi maa ngi lay déglu Sow. Bu dee yaa ngi wax sa micro dafa tëju de. Sëñ Xuma envoyé ko invitation pour mu ubbi micro.
Sëñ Saw, sëñ Saw yaa ngi fi wala Abdallah? Waaye ku ko may lion wala ku ma may lion. Réseau bi la.
Ok, sëñ
Non.
Da ngeen may tuuti rek ma ñëwaat, dama xala am ay gan fii ñu ma ziyaare ci béréb bi, dafa am markas bu ma amee fii.
Léegi fii ak ñaata temps nga yaakaar ngay ñëwaat? Parce que man damaa bëggoon dem sport, mais waxtaan bi moo taxoon ma fomm ko.
Waaw, mun nañ ñëwaat ci su ma paree rek naa ñëwaat diggante fi ak gee, incha Allah.
Dina mat une heure de temps? Bu dee dina ci mat, ma dem salle te ñëw.
Mun naa ñàkk yàgg saa de, su ma ñëwaatee rek dinaa duggaat, incha Allah.
Bon, de toute façon maa ngi dem entraînement. Mohamed, su ñëwee nga woo ma, ma dagg li may def ñëw, incha Allah.
Baax na, incha Allah. Ok, jërëjëf sëriñ Abdallah Sow, ba si kanam, incha Allah.
Incha Allah dina li ma doon yëgal waa ji rek, dinaa ñëwaat ñu kii ñu tàmbale, parce que ñu ngi war a julli gee. Léegi suñ jullee gee ñu kii ñu continuer.
Léegi da ngay toog si kaw téléphone bi noonu dem julli gee wala?
No problème, téléphone mun naa koo bàyyi ni, incha Allah su ma ñëwee.
Waaw, bàyyi ko ci kaw dem julli gee. Xam nga jullee gee pare yëglu rek. Cheikh Baye moom moo ngi si entraînement yi moom.
Abshir.
Léegi yow soo jullee gee pare ma nga sama ni ñëw nga, incha Allah.
Léegi man li ma ko bëgg a yëgal mooy bàyyiloo na mal sama entraînement sànq ci ngoon, ma tardé heure bi ma waroon na ñëw toog di ko xaar mu ñëw disappoint, ñu ne dafay am gan. Man maa ngi nii di door a yegg si salle. Kon même su julleegee ba pare, il faut mu xaar man ba ma pare li may def. Yaakaar naa peut-être fii ak 21h30 wala 21h40 may doog a dellu, incha Allah. Dinaa fexe daal lem affaire bi ci une heure de temps, incha Allah.
Man awma ci loolu problème. Xam nga lu am solo mooy ñu joxante temps boo xamante ne comme niñ ko defee ci kii bi, ci bëccëg bi. Xam nga bëccëg bi man ci laay gën a am temps, because ci bëccëg bi daa foog naa wax nañ lu tolloog 3 heures de temps wala lu ko jege. Daanaka foog naa depuis 10 heures xaw ma 11 heures lañ tàmbale wala.
Waaw, baax na.
Ndaxte heure yooyu laay gën a am temps, mais guddi gi nii damay occupé wu lool.
Léegi yow 22 heures, 22 heures.
Ngoon bi ba jëm guddi gi damay occupé wu.
22 heures ba 22h30, diggante boobu dina la arrangé.
Ok, dinañ seet, mais yenn temps yi nag du munasib lil mutazawijin.
Waaye jihaad la, lii jihaad la, amul problème.
Waaye Yàlla baax na.
Waaw, baax na. Donc diggante 22 heures ba 22h30 rek fekk ma pare ba kii, incha Allah.
Waaw, en tout cas dinañ def istizaan, incha Allah.
Amul problème, incha Allah, marhaba bikum.
Seydi Ali, kon continue.
Moom ñëwal débat, mu ñëw di dugal ay kii naan. Waaw, fii suuf bu métti boobu.
Seydi Ali, maa lay ziar de. Sànq li nga tegoon neex na de.
Camion bu jaar fii sama wet la.
Yaa marhaban Seydi Khadim, maa ngi lay ziar bu baax de. Yaa marhaban.
Li nga tegoon moom neex na lool, waaye neex na lool, macha Allah.
Mbadou.
Mais nag foofu nag am na ay bayit yoo xam ne ñoom seen ñoom Nasir mii dañ koy weddi de.
Wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil adam.
Ñoom Nasir de dañuy weddi loolu moom.
Waaye mënuñ ci dara.
Loolu lu muy firi? Loolu lu muy firi?
Aywa, asalaamaaleykum.
Loolu de bàyyi.
Da nga cee bëgg a débat, Xaadim, da nga cee bëgg a débat.
Non, Seydi Ali moo si bëgg a débat, Seydi Ali moo si bëgg a débat.
Xaadim débat Man maa ci bëgg a débat.
Tijji pourtant keroog fii nee na bi mu débat ci kii bi, am na lu doon débat, lu doon débat sax, waay daane lii ragaluma Seydi Ali, ragaluma Cheikh Ba, ku ci pare pare naa ci.
Ibaaxiya bi la, ibaaxiya la, ibaaxiya.
Waa ibaaxiya la boobu la wax naa pare naan fii moom ragaluma ci kenn, Seydi Ali rek kay laaj ku ñëw baax na. Ma ne ah naa moom lu ko xanaa dañ ko taggal téere wala dañ ko wax mu génne sarax.
Nasir Nasir Nasir, wuyul waay, wuyul Seydi Ali. Man de damaa xaw a jàpp nii sax.
Nasir, balaa ngay xaaral ma firi sama ci maam bi ba pare, xaaral rek. Maam Cheikh El Hadji Malick mu ne wa innahu id arada allahu wa innahu naka lay mbir tey mbir, id arada allahu ba nammee na Yàlla nashatana sosuk suñu, maanaam ba ñu Yàlla bëgg a amal, nan la def ba mu bëgg a amal mbindeef mi, amal wujud gi, nu mu def? Daf ne abaana faccaleena min nuurihi tukkee ca leeram ga, nuuran nabil alami, leer ak yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa sax suñ bàyyi Serigne Mansour wala Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ne lam njëkkoon a def mooy wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi, abana nuural huda min nuuri dil qidami, abana nuural huda min nuuri dil qidami. Xam nga boobu moom moo gën a daanu saret. Après dañ koo ñaan mu gën koo woyofal. Pourtant li ngeen di coow ni da koo woyofal de, da koo woyofal de, waaye gënoon naa diis de. Waaw, te nii la demee nag.
Ni mu ko waxee nii nii la demee, ni ko sama maam waxee la Demee.
Waaw. Ñi tëj sama micro bi, man seen panel bi man jaaxal na ma léegi. Man daal léegi dañu bañ a gis quoi.
Naasi, kenn tëjul sa micro. Naasi, kenn tëjul sa micro bi.
Jox la benn bayt nga songo ci Seydi Aline ba xam dégg nga naa si. Mais Seydi Aline, Mohamed, bu ñu waxantee dëgg, Seydi Aline moo njëkk a yàq débat bi ci suba.
Man
Parce que nit di wax nga ñëw jéggi.
Seydi Man bàyyi ma ak booy yi rek, yéen kay Jàpp leen sama gars yi, ma jàpp.
C'est moi.
Xaar ma pare. Mohamed Yàlla xam na ni Mohamed, yàlla xam na ni Seydi Aline.
Naasi, bu la nee moo tëj sa micro.
Oustaz Mohamed Ba, xaaral ma wax Nasir ne ko maa tëj micro.
Seydi Aline.
Oustaz Mohamed Ba buy wax da ngay déglu ba mu pare nga soog a wax. Nasir, da ngay déglu, Oustaz Mohamed Ba mooy wax, voilà.
Non, ci suba man Seydi Aline moo njëkk a yàq débat bi, parce que nit ki mu ngi wax nekk à l'aise, nga ñëw arrêté ko, jubbanti sëriñam. Waa ji ci la accent gambien bi commencé feeñe. Yàlla xam na ko, man loolu laa seetlu. Maanaam nit kuy wax nga jéggi ko, jubbanti sëriñam, mais da nga koy perte loo fil. Beneen bi, débat bi commencé na, waa ji paregul, kii taal caméra di wane ay kii. Maanaam ñoom ñoo yàq débat bi daal, mais débat bi waroon na gën a mën a neex nii. Da ngeen di bàyyi li ngeen di def, yéen da ngeen di jël mbir yi au sérieux trop. Léegi Nasir Seyd, ñoom Seydi Aline, xam nga lan la ñuy wax sànq, xam nga lan la Cheikh Baye wax? Ah, xam nga lan la Cheikh Baye wax Nasir? Xaw ma kan lay wax nag, mu ne kutimta fi salaatil xaqi laysa siwal muxtaari yadrika laa insun wala malaku.
Cheikh Baye lan la wax?
Déggal wax ju rëy ji.
Xoolal loolu, xoolal wax ju rëy jooju rek. Xoolal loolu.
Allahu akbar.
Mais sa waay kii wu ci loolu, topp ko ci loolu.
Seydi, non, topp ci Seydi Aline kay, song ci Seydi Aline, may defal leen ko temps.
Oustaz Mohamed Ba.
Man damaa xam ñoom Seydi Aline laa dégg ñu koy wax de.
Man daal sama gars yi daal dañoo waroon am formation rek.
Damaa xam. Damaa xam lu muy firi.
Gars yi dañoo war a di ñëw ma leen di jox formation quoi.
Seydi Aline daal ñoom laa dégg ñu koy wax de.
Dañoo war di ñëw ma leen di jox formation nu ñuy débat.
Man daal man daal Gis naa ne Nasir daal ci ibaaxiya bi ba léegi daa am fit daal, fi day toog di fëgg dënnam, mbir mi man la.
Nasir bi de sëñ bi Mohamed Ba, xaaral ma jox ko bu gën a daanu saret bayti boobu sax. Xalifatullahi fi ardin lidalika man raakum qad raa rabbal bariyati. Bu la neexee sax nga jël boobu, moo gën a daanu ci saret boobu, moom mi ngi ci ron saret gi moom.
Subhanallah, subhanallah.
Xoolal loolu. Subhanallah, man xaar ma ñëw dem, xaar ma ñëw dem. Seet bërëb bi wóoratul, fii wóoratul.
Nasir, boo ma firilee buntu bu njëkk ci Xilaasu Zahab ba mu jeex, boo ko firee léegi ci live bi, man ma nekk wahabiste.
Déedéet, déedéet, doo nekk waxaa bi da nga tegal xaalis, tegal 100 000.
Wahabiste laa maanaam Nasir, bu ma firilee léegi buntu bi ba mu jeex, ma doon
Naasi moom xalaas man na ko xalaas mokkal na ko. Tegal 100 000, nekk waxaa bi da ngaa nekk naa da bay tegal 100 000.
Waaw, ngeen def quoi bu ngeen Non.
Waaw, ba pare envoyé la 50 000.
Bàyyi leen.
Instant yi moom yor naa 50 000 sama
Bàyyi leen su ngeen bëggee jàng ba non, bàyyi leen su ngeen bëggee jàng, bàyyi leen su ngeen bëggee jàng. Ñëw naan ay demetu 50 000 ak yooyu, bàyyi leen loolu. Sama xam-xam bi dama koo jàng, nekkul ni dama ko sama xam-xam bi foruma ko, dama dem jàng ji, dama jàng ba sonn.
So
Du ma ñëw di leen ko jox ci naxaate yi. Da ngeen di jéem.
Waaw, léegi yow dama rek yow firil ñu xool, firil ñu xool buntu bu njëkk.
Seydi Ali Nasir Nasir ngi wax waxi Baye Jade al ilmu talaatuhu kathiran.
Eh wallah. Nasir, dégg nga jumla jooju? Nasir, Mohamed, sa micro mi ngi tëjoo ko. Mohamed Awal. Nasir, jumla jooju bàyyi ñu sa ko waxoon de.
Ay baax na, xam naa ba ci kanam. Waa sama waaj na waroon ngeen ko bàyyi mu kii de.
Ah, kii moom xam naa ne.
Cheikh Baye nag daa def erreur de, ndax xam nga ku waaj a débat ak nit ki di wane ay saal moom dafa dul yoon quoi, sérieusement.
Waaw, wax nga dëgg, loolu day tiitalaat. Non, du Loolu de Cheikh Baye, xam nga kañ la ko tiital?
Du yoon. Xam nga xam nga Gambie xam nga Gambie réyut.
Cheikh Baye débat bi commencé bu mu taal.
Xam nga léegi nit ki bu gisee ni day jàpp ne fi mu ne nii kii bu ma ko gañee ci débat bi mu yónnee ay nit, waaw, wóoru daal.
Non, li gën a tiital waa ji sax mooy débat bi commencé gul, Cheikh Baye taal caméra am naan ko dix diir bi xaw ma ñaati junni téere ci nekk ak di wane maktab bi naan ko téere yaa ngi nii. Xaw loolu da ngay tiit.
Ba pare, ah, téere nangam, téere nangam nga wax de, téere nangam tax keek nangam bu temps moo nekk nii, tax keek baa ngi nii, page baa ngi nii, léegi génne ko.
Ak waa ji tey suba ni mu doon ni mu ñëwee woon quoi, ñëw nag Cheikh Baye naan ko man maay man taaliba xuma naan xuma envoyé ma bagage yi di liir di yàq. Waa ji nag waa ji xel mi dal. Mais ci timis gi nag moom Cheikh Baye ba mu ñëwee ba wan ko maanaam bibliothèque bi, waa ji day mel ni sa waay maanaam Maanaam ginaar gun sotti ndox mu sedd. Maanaam waa ji daa yaru si sensi. Mais Nasir.
Nañ ko xaaraale comme julli yàggut, ñun ñu kuréelaale fii tuuti wala.
Mais man nag Seyda Aline, loolu intéressé na ma torop. Nasir, yow da ngaa bu dee da ngaa weddi loolu Seydi Hadji Malick wax. Mooy Wa innahu jooju.
Waay waay, sëñ bi, bul sonal sa bopp. Nasir Mi dem na bu yàgg, bul sonal sa bopp.
Bëggoon naa bëggoon naa nga dugal
Non, wa innahu ji pourtant mënees na ko wutal maxmal sax. Man bëgguma ak ñu bëri na, maanaam yooyu dama gis mënees na ko mën a wutal sax maxmal saxiix boo xamante ni sax du dem sax foofu, maanaam du bokk ak sax li ñuy wax ñun, maanaam dañ naan lii, maanaam dañ naan lii.
Léegi yow fan nga ko fan nga ko bëgg a
Non, sëñ bi xaara, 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 Nasir, yóbbuwuñ ko fenn. Fiñ ko téye foofu la. Wa innahu gi ñun fiñ ko téye foofu la ci boppam, yóbbuwuñ ko fenn, utaluñ ko benn maxmal bu dul bi ko borom jox te booboo
Kon da nga bëgg wax Yàlla daa génnee ci boppam, Yàlla daa génne, non, da nga bëgg wax Yàlla daa génnee ci boppam bindu yonent.
La shakk ci loolu, la shakk, waaw, la shakk ci loolu. Waaw, moom kay la shakk, am benn werante moom. Acca, bismillahi.
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا الصمد. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا الصمد. مدى لنا الإسلام والكفر وبالنصيحة لكل سمها. يقول بالظاهر والباطن من أتاه لله في كل زمن. خدمة عن العيوب أزما والاستقامة وصفوا وخبا. لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا. قل قدماه فوق كل رقبة، منه استعار غر كل من خبا. محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد. له سيادة له البلاء يوم أن ولد الشفاء. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل. برأه البديع من غير جمال وسانه القدوس عن غير كمال. كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد.
Balaa may continuer, Mouhamad bii moom danga ma koy capturer denc ko, parce que fi mu ne nii kenn du foowee ay mbiru xari tabaski. Wow koŋ ki bind wow koŋ nee na may na ma xaru tabaski seen kër. Capturer ma ko après nga.
Ana ma sax, xaaral ma capturé ko, ana ma sax, xaaral.
Fi mu ne moom xaru tabaski kenn du ko foowee. Bismillah.
Mu bind
شأن النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد. عبادتي في السر والجهار بمالك في الليل والنهار. أعبده لوجهه بسكنا والحركات والجميع وسنا. شهري ويومي قربة كسندي لمن عن النوم على وسندي. رد الذي خلقه من ضرري لغير نار حافظي بدرري. شهد لي ربي بأنه أحب لي من سواه والنبي بعد لها. هدى بلا مشقة كليتي من كان لي بعملي ونيتي. رديت عن رب الورى بلا سقى وهو عني مرتد بخير قال. رفع خطي شاكرا بفضله كليتي وصانني عن غسله. ملكني كتابه وأشكر بحب أذكر. ضيافة الباقي أدام العافية لي وسيرت حياتي صافية. إلى سواي ينتهي الإله والنكر والإنذار والدلال. نويت شكر ذي الجمال في الجهاد وسر مولسا بليل ونهار. شهدت أن الله رب الأكرم وأن عبده النبي المكرم. شهدت أن الله رب الأكرم وأن عبده النبي المكرم. هدية الباقي كفني كمدا ولسواي سيق ما لم يحمدا. رماني الرافع فوق الكرماء بلا افتقار لمن لم ترما. رديت عن مقدم قد خدما كليتي فزرت بذر القدماء. مد لي الواسع ما لم يسبقا لو من المنى وطيبي عبقا. ضيافتي إلى الجنان سافيا ولذوي الهدى غروفي سافيا. إلي قال العظم الله الكريم وبالذي اختار سكره أروم. نفى سوى مسرتي لخير وبالرضا الأكبر دام ميري. بقاء ذي العرش العظيم أبقى كليتي ولي قاد سبقا. للمنتقى يوصل ربي مني أبا سرور أبدا بالمن. سوت محامد جميع العاملين بلا انتهاء لمن كفاني الجاهدين. شكرت ربي وربي الأكرم ذا خدمة لمن هو المكرم. شكرت ربي وربي الأكرم ذا خدمة لمن هو المكرم.
وجهت
لله وجهي ويقيني وبالذي فاز نقا يلاقيني. وجهت لله وجهي ويقيني وبالذي فاز نقا يلاقيني. قولي وافي للعلي صرفا والعمل أدبي من كاد يهديني لوجه يوم من أعدائي عني مدى فتح لباب مسنوني. جزاء جل يغني عن جزاء ما وعن تكلمي علم المأمون. عزالك سناتا بمن متريبا عند كل إسرار وتأمين. أداني الهدي بني بلا سلام والغرب بيتا بيتا سير وتأمين. حزني على الأخير ولا وجل وبالكرامة في يحميني لجاد بالفتح والتوفيق ذا مدد ولي يعينها عن كل داعي أنا غيوب ما أتى قبالي فما كفاني زاد سياتيني أو الحديث الذي ما زال مقتدرا في فسلماني كل صلاتي قلوب للذي أعطاه انصرفت بكوني لياتي بعد وممنون وزدت بالوحيد القهار منصرفا عن المنام وعن أعمال مجنون زدت المدى بالراد لي سلاحي بعد زراء بالخير بيديني زدت المدى بالراد لي سلاحي بعد زراء بفتح الخير بيديني. هو خبير الذي بالغيب يخبرني وبالفيوضات والأمراض يأتيني. هو الخبير الذي بالغيب يخبرني وبالفيوضات والأمراض يأتيني. هو الخبير الذي بالغيب يخبرني وبالفيوضات والأمداد يأتيني. قلبي وجسمي وكل الله يحفظها من المفاسد في دارين من حين. إليه قد تبت من نقد الوجود معا ومن جميع الذي لم يرد لي حين. لو مدى بوابي غفرانه وهو بالقرآن ياسين. بنى المدى ولا أبقي به بدلا وسنة المصطفى البيداء تكفيني. عني بيا مدينة عني ولا وإن سمعت ففي الله يسبيني.
Sama gars yi nag ci lañ bokk, yàgg yàgg a baax.
Xaaral ma xool gars yi dañ daanu yóbbu la di kaa ba xam.
Mohamed, ñëwal.
Man xaaral ma xool gars yi dañ daanu yóbbu la di kaa ba xam, moo xool ba xam am na yàgg baax yi fi nekk wala déet.
Ah, yàgg baax yi ci lañ bokk.
Murit ci léegi tijaan yi léegi da tàll de c'est daal yi bi nga tegee kii c'est daal ba léegi sa huit yi sa 800 yi passé wul. Murit léegi tijaan yi léegi da tàll.
Mais li ma jaaxal mooy lii am na ñum naqari de, am na ñum naqari de, lii nii lii.
Seen xol yee neexul rek.
Ni kala naqe xaaral, ni kala naqe.
Soxna Bali, envoyé Seydina Ali ak gaynde waay, soxna Bali.
Ma ne su ngeen paree may ñu ñun waa jàng bi, incha Allah.
Seydi, son bi normal dafa suufe trop.
Dafa suufe.
Waaw.
Kon tey moo bañ a saboté suñ jàng yi. Xaaral ma changé ko ci beneen téléphone bi, bu ma wàccee nga jël.
D'accord, incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, ñu ngi noos de, man de maa ngi.
Seydi, xanaa ibaadu yi amuñu ay jàng ñoom ibaadu yi.
Waaw, Omar Sall tegal Omar Sall.
Oustaz Omar Sall, loolu mooy démocratie quoi.
Maa ngi koy
Waaye di indi, waa léegi indi seen i jàng ngeen teg ko was yéen a leen di jàng, yéen kay les voix doon ngeen fi nekk.
Ñun ay bidaa la ñu xamal xaraam ñu koy moom koy war na mën a télécharge YouTube sa teg.
Kenn tëggaalewu la Cheikh Chérif nga dooma.
Jabel napp nañu nag.
Boobu neex na, boobu sa mbokk yaay la. Tegal.
Mohamed Nee na.
Jabel.
Tegal.
Jabel.
Tegal, tegal.
Jabel, ragalal Yàlla.
Mohamed, boobu baax na.
Jabel, tëjal sa micro bi, tëjal sa micro bi.
Mohamed boobu sama mbokk yaay la, teg ko.
Waaye lu sa yoon sa mbokk yaay, lu sa yoon day nekk sa yoon dafa nekk ci chrétien nga sa mbokk yaay.
Ah, doo teg waaye yow tegal.
Jabel, léegi Wash, boo amee jàng Omar Sall teg ko, bo zikari Omar Sall après ñu ko.
Ah, xaar leen.
Man Mohamed teg na fi sama jàng mbokk yaay
Mohamed. Mohamed xoolal soxna Bali mi
May ma ak Wash.
war na ko mën a teg.
Jabel, baal ma rek. Jabel, baal ma rek. Acca Wash, indi. Indi jàng Omar Sall.
Mais teg na fi jàng sama mbokk yaay na ko teg boobu àgg, man boobu doy na ma. Mohamed, tegal boobu.
Jabel, am nga ko wala amoo ko? Kii déggal ma, Jabel, Wash, am nga ko wala amoo ko?
Ok, mais sama benn appareil dafa fay bi esa bi.
كذا الغنى وكذا المنى دار الحبيب قلوبنا تهواها.
Maam Abdou Aziz, Jabel, toogal te déglu, ñu déglu maam Abdou Aziz.
Kii Seyda Ali, Seyda Ali, Seyda Ali, Seyda Ali, maa ngi wuyu ma. Dimbali ma ngir Yàlla ak yeneen bi rek, nga jox ma sa numéro bu am Wave te Yàlla tax, dama la ko ñaan, dimbali ma rek.
Bàyyil noonu rek, bàyyil noonu rek.
Ngir Yàlla ak yeneen bi, dimbali ma te Yàlla rek tax.
Joxaat naa la ko addiya.
Maa ngi la koy
Maa la envoyé numéro am Wave.
envoyé Ok, waaw.
Joxaat naa la ko addiya.
Maa la envoyé numéro am Wave, dégg nga.
Envoyé numéro.
هي طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي منية مفتاح الهدى فانهض إليها واغتنم للقاها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي لجة خضراء وسط مفازة، فيها الحياء هي التي ترعاها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي درة بيضاء خالصة ترى، فعليك أن تصالها فتراها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
فالعين قرت عندما نظرت لها، واستبشرت فرحا بما آتاها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
والقلب قد سكن اضطراب لهيبه، لما رأى ما في البقاع سواها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
كل الروائح قد زكت من طيبها، فجميعها طابت بطيب شذاها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هيهات أين المسك من نفحاتها، ما المسك إلا جيفة بدماها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
لا تحسب المسك الزكي كتربها، هيهات أين المسك من رياها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هيا فإن تبغي التطيب يا فتى، فأدم على الساعات لثم ثراها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
كل الأماكن حيث كنا كنقطة في بحر طيبة نازلين حماها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
ما مثل طيبة منزل وكفى بها فخرا حلول المصطفى برباها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
ما مثل طيبة منزل وكفى بها فخرا حلول المصطفى برباها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
من حل فيها فاز منها بالمنى، من حل فيها فاز منها بالمنى، من حل فيها فاز منها بالمنى، ما والغريب له الهنا بثواها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
يخش من ضيم أقام وإن غدا هو آمن والله حيث أتاها.
دار الحبيب قلوبنا تحواها، دار الحبيب قلوبنا تحواها. به فاشتعل يا عبد ما دمت قادرا، فمدح رسول الله من أعظم الذخر. به نال ما نال المرام مراتبا من الملك العلام جلت عن الحصر. فمدح رسول الله أحمد عدتي محبته في القلب كالنقش في الصخر. فمدح رسول الله أحمد عدتي محبته في القلب كالنقش في الصخر. فأيا منبع الخيرات يا سيد الورى وخاتم نظم الأنبياء ذوي القدر، فنحن عند الباب يا سيد الورى بجايكم نرجو الشفاعة في الحشر. وليس لنا في اليوم والغد منقذ سوى جايكم في حالة الضيق والعسر. أتيناك مغمومين راجين كشف ما لدينا من الأحزاب والكرب والضير. الحاج أبراي سنين أيا منقذ الغرقى جميعا، فإنني غريق فأنقذني من أهوال ذا الدهر. فأنت ركن قوي ومفزع إذا اشتدت الأهوال بالسر والجهر. أغثنا فليس الحال يخفى عليكم غياث الورى الهادي إلى سبل الخير.
Xaj Abdou Aziz Dabakh moom mook bàyyi mosuñoo tàggoo. Day xaaral ñu noosee boobu dem seeti Cheikh Ibrahima Niass ca mawlid bi.
من قبلها طبت في الظلال وفي مستودع حيث يخطف الورق ثم هبط البلاد لا بشر.
Te ngeen bàyyi xel benn affaire, maanaam mag ñi heure bu ñu zikkaree rek ñoom yonent bi la ñuy tàgg. Waaw, xam nga mag ñi amuñ joti toog naan dañuy.
Abonné leen